Bon gars yi, tey je tenais vraiment à remercier, à féliciter responsable porte-parole parti Awalé bi nga xam te ni moo demoon dem ci émission bi amoon Ndumbelaan bi am Sen TV. Man en fait émission bi bàyyi woon naa ko seetaan, mais kooku nga xam te ne mooy porte-parole Awalé, man dama koy suivre. Mu nekk nit ku am xam-xam, nekk mag bu am yar, xam li muy wax, xam fi mu jëm, surtout lu jëm ci suñu ressources naturelles yi. Mu ci wax loo xam te ni kenn du ko dindi, maîtriser sujet boobu noonu. Sénégal génne seen premier baril pétrole am, ñu invité ko mu ñëw ci télé bi di xaar ñu laaj ko ci lu jëm ci économie Sénégal, lu jëm ci ressources naturelles, lu jëm ci pétrole beeg gaz bi, li premier baril bi et tout. Ñu émission bi dem ba mu des 10 minutes ñu ko ci soog a laaj, wala 5 minutes lañ ko ci may mu wax. Li des émission bi yëpp ay waxu seen waxu caaxaan yi ñu nekkoon, seen waxu dof yi ñu nekkoon ñoom en fait, nga xamante ni kenn xamul yan façon nit lañu. Maanaam bu ñuy analyser boole ceeg responsable bi nga xam te moo fa nekkoon, Bougane Gueye Dany, nga moo fa teewoon gëm su bopp, mais ànd ak réewande goo xamante man su ma nekkoon doomu paa bi, man su ma nekkoon doomu paa bi, kooku bu génnee ci émission bi foofu la may fekk ci buntu émission bi. Mais mu taxaw saaga ko di wax lu ko neex, parce que en fait amuñu woon argument, amuñu tolluwuñu niveau bu ñu waxee ak moom. Bien que sax paa bi préparé woon na moom loolu, préparé woon na loolu, ñëw na fekk si leen, maanaam bu dee ci xam-xam moo leen ko ëppale, ba fekk si leen seen débat boobu noonu, seen yooyu ñu doon def ñenn ñi doo ko def. Sëñ Saliou, paa bi bàyyiwu leen ci, dafa ñëw fekk si leen si di leen tontu tontu yoo xam te ne ak yar ak teggin. Mais li ma ci gën a def ay ree, dégg naa benn moment Ndeye Fatou Ndiaye ci boppam mu ni lan, mu ni débat bi dafa niveau bi dafa baax trop. Mais ñoom xamuñ ni seen télé bi, seen émission bi am chaque jour sax, nit ñi ay dof lañ leen jàppee. Ñoom seen émission, seen télé bi amul débat bu élevé. Démb kooku da leen doon dimbali pour yëkkati débat bi, far Yàlla ñoom ci seen mënin rek, parce que nit moom mani na noo def noonu lay continuer. Paa bi da leen doon dimbali pour yëkkati niveau débat bi, moo tax mu ñëw. Man leer na ma ni bu xamoon ni nii nga naroon a waxtaanee, maanaam niveau débat bi foofu ngeen ko yóbbu, du ñëw seen loolu, parce que ñun dañ koy suivre, xam nañ bu baax fi muy waxee, xam nañu xam-xamam fi mu toll. Mais ñooñu mu toogal foofu ñëpp du ci nawle kenn, du ci nawle kenn. Bu doon moom bu fa nekkuloon, ñun duñ suivre débat. Maanaam nombre de vues yi ngeen amoon sax, nit ñi doon ko seetaan démb, moom moo tax, ndax moom lañ doon déglu ñun. Mais bi ma xoolee gis ko fa, man ci laa toog di seetaan débat bi. Mais bu fa nekkul woon, zappé naa dem feneen, ndax man seetaan Seneweb wala seetaan ñeneen ñi moo ma gën a 100 000 seetaan leen su ma xoolee seen plateau bi ñu ngeen invité. Donc man dama je tenais vraiment à le féliciter. Jàllale na message am, wax na li mu bëggoon wax, fekk si na leen seen rewande gi ngeen nekkoon, yamale leen. Moo tax dem yéen ñëpp nekku leen woon à l'aise, nekku leen woon à l'aise. Loolu mooy dëgg.